Yéene kaay xool ñan ñoo yëg ci kaw tribune bi tey nag. Du kenn moo yëg ci kaw tribune bi, mais fa ñu jëm a tax.
Foo leen jëm?
Te fa ñu jëm en tout cas xeeñul neex si ñii nga xam ne tey ñoo yëg ci kaw tribune bi, takk seeni morceau yu xonq. Abdoulaye Wade moo waxoon ne boo amee la mit takkal morceau yu xonq, Waaye mu jéggi boo takkee morceau yu xonq sax mu ne la tikkil, parce que bëggatul woon gis morceau yu xonq.
Morceau yu xonq. Ñëpp amoon lu leen.
Alkaali ma Samba borom jang-jang de sa gànjool, kenn du moom. Abdoulaye Wade sunu maam, ku bëgg manifester takkal morceau yu xonq, mais nga continuer liggéey bi. Morceau yu xonq yi takkar naa se mu jéggi mën a tekki leen morceau yu xonq yi.
Il ne voyait que du rouge finalement.
Ah, réew mi kat bu fekkee boo nee.
Amoon na fi yuuxu. Amoon na fi yuuxu.
Ah waaw.
Yuuxu.
Yuuxu.
Ku am lu la metti yuuxul.
Non, dem ba ministre yeeg directeur généraux yi ba ci maire yi.
Ñu leen di
Ñemewu ñoo taxaw cérémonie officielle def discours.
Voilà, ñu leen di
Parce que say adversaire politique ñoo koy organiser.
Ah aywa.
Foo dem ñu tegal la morceau yu xonq yi.
Yuuxool mais
Non si moo indiwaat nga fi leneen, c'est-à-dire à tout moment yuuxu yi mën na ñëwaat de, yuuxu yi mën na jibaat nii léegi.
Non, c'est vrai, mais ça, 2001, 2002.
Bi Ablaye Wade def tournée économique.
Foo dem ñu yuuxu. Opération yuuxu.
L'un des premiers à avoir été victime de ça.
Léegi mu dekkiwaat.
Ah, tëggi bool am na fi kay, opération yuuxu léegi maam.
War naa mën a
Le maire de Kaolack, Daouda Faye. Moo ci njëkk nekk victime à l'inauguration du marché aux poissons de Kaolack.
Ah, ça.
L'honorable député Mame Diarra Fam.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Nee na maam Wade moom koo xam-xam ne démocrate la, loolu moom biti la fanaan. Maam moom ñëpp dañoo d'accord ne moom.
Moom nag daa fidèle yow Maam Diarra.
Kenn du moom, sunu yaay war a Wade Sarr, ñu koy nuyu.
Ñu koy Nuyu Wade Sarr.
bu baax. Kooku moom toujours au rendez-vous. Tribune yéene kaay nee na ñett ñi ñëw yegg ci kaw tribune bi. Mer ba futt la ñu def. Te lii xeeñ neexul benn yoon. Benn muy chômeur yi wutum liggéey. Tëdd ba midi, 1 heure, 2 heures nga jóg. Ndékki bi rëcc la, añ bi rëcc la, nga xool noo daxantee reer bi. Ndax ñàkkum xëy. Ndax lu ñu jëndee attaaya sax amatuñ ko. Toog si potolamp bi. Maa la wax ni moo la preuve, mbedd Dakar Njaay fépp la ñuy jaay ay lekk mbedd. Lekk mbedd rek.
Cere fonde moom moo gën a dox ci réew mi moom.
Amatuñu lu ñu togg. Dañuy lekkantu fast food mu ñuy bëgg a rey. Koo si gis lex yi guuju nii nga foog ne dafa Dafa am mal bouffe la.
Mal bouffe.
Yàlla nañu Yàlla musal ci xiif.
Chômeur yaa ngi nii di wàññi potolamp yi, mer ba fut.
Waaw.
Ñu ne déete waaye marchand ambulant yi. Ñi mën a jël gaal yi jël nañ gaal gi, ñenn ñi dee nañu, ñi mënul jël gaal gi ñu ngi toog fii di enu seeni loxo di yuux, ndax fu ñu laal ñu ne leen lalli leen du fi, lambi leen feneen. Ñeneen ñi nga xam ne na fu mu nekk ñoo ñëw ci géew bi waa fës ne takkaay morso yu xonq, moo di jakartamaan yi.
Borom cag-cag.
Borom cag-cag yi, borom livraison à domicile yi.
Jakarta maa wala cag-cag yi?
Ah mais cag-cag kay mooy jakarta maan yi tamit. Jakarta maan yi ñoom ñooy def cag-cag, ñooy def livraison.
Mujjee ñëw.
Ñii def livraison ñoom ñëpp cag-cag lañ leen di oowee.
Waaw.
Xam nga appellation la rek.
Mais ci ñoom dafa am ñoo xam ne Jakarta moto.
Moom laa lay expliquer.
Jakarta nañu yor, ñii yor yeneen xeetu moto.
Jakarta bi N'est-ce pas, Jakarta marque la rek.
Ouais, marque la.
Comme nga ne big marque la, mais stylo la, xam nañu stylo, mais Jakarta yi.
La ñuy war moo tudd.
Appellation la. Appellation la, mais kii nga xam ne mooy dawal di yóbbu nit, cak-cak lañ koy oowee, wala day livrer. Ki nga xam ne moom day livrer it ay colis yooyu, gars yi Jakarta man lañ leen di oowee, mais ñoom ci boppam waaw. Bu si nekk waaw, benn la.
Waaw, liggéey bi Warwaay bee waaw.
Benn la.
Ca warwaay bala waaw.
Benn sa waruwaay wala waaye waruwaay woowee nag ñoom fi mu nekk.
Waaw.
Am na ñu leen metti lool.
Seen ñoom nag ay fasum naar góor nañu war a.
Ba amatul fu nu daw, fasu naaru góor yooyee seen naaru góor feeñatul.
Ay fasum naar góor dëgg nañ.
Fu ñu daw ñu koj leen, laaj leen versement. Am na temps yoo xam ne manifestation ba amee ñu ne leen dem leen toog xaar fii, kenn du fi daw, kenn jaayul carburant.
Kay.
Fu nekk temps ñu ngi daw.
Mbayaar ngay doon jour boobu.
Maa la wax laa mbayaar de, waaye chômeurs yi, ambulants yi, Jakarta may tribune yéen kaay nee nañ mer nañu ba fut, muñ nañu ba seen muñukaay yegg si dëj dëpp gi, seen boolu jàmbat fees na dell. Ku ñu mere du kenn ku dul nguuru président Diomaye. Tribune yéen kaay moom moo ko wax. Le président Diomaye surclasse Macky dans la suppression d'emploi, ndax 12 ans la fi def moom président Macky Sall. Am nañu nga xam ne ni daanaka ñàkk nañu seenam xëy, biti la fanaan, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye 3 weer yi ñu gis ni 100 jours yi neexul ba neex, waaye ñi si yàq seen, ñi fi ñàkk seenam xëy de kaw la jëm. Yéen kaay bee ko wax. Nee na fu mu nekk ni président Diomaye romb na président Macky Sall ci ñàkkum xëy mi nga xam ne moom la ñuy dund jamono jii. Quand le rêve d'une vie meilleure s'écroule comme un château de cartes. Xam nga château de cartes de, waaye Château de sable yi nga def ci géej gi nii, nga xam ne vague bi bu ko fekkee lépp tas. Fu mu nekk nii, nee nañ ñii nga xam ne dañoo jàppoon ne nguuru ko Jomaay bu dikkee wala nguuru Sonko bu dikkee, Sénégal mel ni Paris. Li ñu doon wax l'an 2000, Sénégal comme Paris. Nee nañ dañoo yaakaaroon ne bu ñu ñëwee xëy am. Man damay toog sama kër muy dox, ndax pétrole bi dikk na tàmbalee bal lu ñu versel, ñu commencé di ubbi suñuy compte di ñu versel. Man loolu laa yaakaaroon ci pétrole bi ak gaz bi. Mais ndekete yoo dama doon génte rek. Biñ nee ma tàpp tàpp ma yeew, xam naa ne réalité bi leneen la. Yéen kaay bi ne lii la ñuy dund. Si le secteur informel ne marche pas, bi boo ngeen xam ne suñu économie dafay sooxe.
Dëgg la de.
Tribune yéen kaay ko wax.
Dëgg la sax.
Waaye taaba taaba yor réew mi, waaye taaba taaba ñoo yor réew mi. Nee na ñii bu ñu doxaleel bi boo ñu xam ne koomu réew mi dafay suux. Tribune yéen kaay moo ko wax. Tribune yéen kaay ni nag, gannaaw ñett ñi, chômeur ambulant yeex jakartamaan yi, ndaw yi gëm sa bopp jàmbaar yi takku na nu taxaw.
Waaw.
Nee nañ buggaan caaxaan paaxe dëgg des nanu delloowaat buum sa mboy boy ga, tibb tànk tiiñal gi, wàcc wàcc dëkk bi, séddoo coono yi. Nañ delluwaat ca mbir mi ndax askan wi dañu ko yittewoo fi ñu toll nii. Ñoom ndaw yi ñoo doon amal démb seen janox taskatu xibaar yi. Nee nañ fu mu nekk nii, li ñuy togg te muy xeeñ di raam di dikk moo di coalition bu mag boo xam ne nii bés bu dikkee ñu xam ne lépp dëgg la. Te nag dinañ door ab tournée. Tournée bi Dakaaru Njaay la ñu koy dooree. Daañ dem Pikine, Mamadou Fofana, daañ dem sa Géejawaay.
Waaw.
Daañ dem sa Kër Massar, daañ dem sa goxub Kumbam Làmb Tëngéej.
Très bien, ça c'est la périphérie de Dakar.
Waaw, ñoom ndaw yi gëm sa bopp yi. Nee nañu fu mu nekk nii nag, bu loolu yëpp dajee, dinañ fi woote rassemblement boo xam ne mastam li ci kanam nag raw li gët. Gaa ñi dañuy vaar parce que yéen ndaw ñi, yéen rassemblement bu mag ngeen di woote, donc boo leen di woote fexe leen ba na fees. Mi ngi noonu. Une journée de grève générale prévue avec les commerçants, les marchands ambulants et les jakartaman. Lii moom bu amee dëkk bi baa dina dox. Bu commerçant yi tëjee seeni bunt.
Nekkam.
Ah, marchand ambulant yi nga xam ne ñoo doon def nekk ay taaba taaba lalli seeni njaay parce que amatuñu fu ñu lalli, fu ñu lal. Ñoom li ñu am as néew ci ay place, ñu daal di koy tëj, gàddu seeni mbuus dem toog seeni kër. Jakartamaan yi dawatuñu, livraison à domicile dakk. Grève générale bi dina doy waar de. Taximaan yi kenn boolewu leen ci, jakartamaan yi lañu. Waaw, ñoom doon nañ ñaxtu. Ñoom it waxoon nañ dañuy grève, waaye ñoom seen biir dañoo jubboowul woon. Jërëjëf waay, jërëjëf Yaas.
Est-ce que buñ ko jéemee dina sotti?
Non, du sotti sax.
Ñoom jubóo ñu woon seen
Buñ ko jéemee dina sotti. Ah. Am naa ci dut daal.
Yéen kaay bi dikk na Ah.
Am naa ci dut de.
Yàlla baax na. Yéen kaay bi dikk na également ci Lat Diop mi nga xam ne dañu ko convoqué démb, auditionné nañ ko gendarmerie bu Kër Massar. Daañ ci dikkaat. Élémentaire, école élémentaire bu Ndiarème, candidat bu BFM ñaar dañ leen placé en garde à vue ndax fraude. Ñii xanaa kenn ñaaxu leen woon. École élémentaire bu Ndiarème, ah, Ndiarème li Maamu Laay du élémentaire. En tout cas mi ngi nii de Ndiarème, école élémentaire de Ndiarème. En tout cas mi ngi nii. Bâtiment et travaux publics, 1446 édifices menaçant donc ruine dénombrés, wàññi nañu ko.
Waaw, ana protection civile moom?
Moo jaaxal ñëpp, Médina Guinée yi fa màgget ak
Mais parce que le commandement territorial aussi Ñoom dañuy veiller ci loolu.
dëkk boobu.
Bokk na ci prérogative yi ñu am mooy mbirum protection civile.
Ah, léegi kon
Mille, mais junni bâtiment yoo xam te ni sa waay ay taax yuy waaj a daanu.
Ak nawet bi fi ñu toll.
Ah non, mais tamit.
Ñu si ba dañuy jéem a réfectionné di rafistoler.
Prenez vos responsabilités aussi. Du ñu xool ay nit ñuy faatu nii comme ça parce que ay kër a daanu seen kaw.
Te koo ci ne da ngay génne, Jacques Bo def na ko fi de. Bâtiment di waaj a maab, mu fekk ñu sa biir ne leen génne leen, ñooñu perte ko plainte. Xam nga Jacques Bo tamit fu mu nekk na dugal fa loxoom.
Yóbbu nañ ko tribunal ci loolu ba tàyyi.
Jacques Bo tamit moom lu mu gis dugal sa loxoom. Moo tax tribunal la ñu koy, pourtant nag seen bakken rek la doon wot.
Mais il faut saluer le courage bu mu am ba génn.
Ah kay, ah kay.
Parce que kenn du leen bàyyi ci lu leen neex ñuy, mais ñuy nekk ci ay bâtiment yoo xam te ne nii, mais ñaata nit la ay bâtiment di rey?
Nee naa la.
Boo xam ne dafa forcé jël casque kii sol ko, dugg ci biir fab maire bi génn ak moom, à peine sorti bâtiment ba daal.
Dëgg la, dëgg la wax.
Yéenekaay bi di Tribune la ñu desandi ba tey.
Tribunal.
Nee nañ bras de fer bi doxoon ci diggante majorité bi ak nguur gi jëm ci déclaration de politique générale bu Ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko, daanaka déggoo mu ngay waajam. Fu mu nekk ni nag, Ousmane Sonko ma bëggoon génne këram def ko ca mbedd ma, soo moytul dana génne këram wutali Assemblée nationale. Waxtaan wi sax fi ñu toll nii dafa mel ni boo koy rek si misaal, Ousmane Sonko génn na si kër góor gi, moo ngi ci Cheikh Anta Diop bi. Fan lay jubali? Ñëpp njott nañu Assemblée nationale, te à tout moment nag mën na taxaw sax rond point Sam.
Déet, léegi moom moom léegi ma nga fële Petit Palais.
Def déclaration de Ah.
Moom léegi.
Non, dellu na.
Ñibbatul si kër góor gi de.
Nekkatul si kër góor gi, fu mu nekk léegi?
Kay mi nga ca wetu palais ba léegi.
Ma nga ca pegg ba.
Waaw, moom kay day génn rek jubal directement.
Man maa ngi ko bàyyi woon si kër góor gi ba léegi de. Kon génne na si kër góor gi. Non, kon si kër góor gi defatul, tojotul. Kon moo yoroon bës bi foofu de. Kon à tout moment si kër góor gi dafay delluwaat ginnaaw. Mu ngoog, Vox Populi daal di dikk. Wax nga dëgg, si kër góor gi am nañu gëm sa bopp ba tey de. Seeju gëm sa bopp baa nga fa, wax nga dëgg. Wax na si góor kon ñaari ténor lañ fa amoon. Sonko, Bougane.
Dimbali leen, defaral leen seen tali boobu tamit.
Surtout gis nga foofu.
Ah mais tamit foofu amul kenn ku fa amati organe. Oto bu fay jaar bu am organe. Bu tawee nii.
Nga sañ koo wax. Vox Populi dafa ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Lat Diop. Jot nañu ko auditionné ni ki démb, mujj nañu ko bàyyi, te nee na nag ab deram ku ko yàq di nga ko sangaat ba mu set. Moom Lat Diop, daanaka si ay milliards, coowal milliards, benn milliard la ñu ko tudd. Président bu GFC nee na dina porter plainte contre Ibrahima Dieng, ex DG bu club ba. Kon coow li ci seen diggante la. Coowal Géejawaay la de. Seen dëkk bi amati na coow de.
Coowal géej de, coowal.
Waaye coowal national.
Coowal ñoom ñaar la.
Coowal ñoom ñaar.
Te kii tuddee na doom kële.
Bàyyi looy wax. Ñoom ñaar ñii tuddoo nañ te nañ doom. Doom ji nu mu tudd? Xanaa milliard la tudd. Comme coowal milliard la kay.
Kii tëj lu kële.
E loolu ñaaw na de. DG bu Petrosen Holding nee na nag dinañ négocier waat li nga xam ne moom mooy contrat yi. Maa ngi dégg sànq Thierno di ci wax renégocier li nga xam ne moom mooy contrat yi, waaye bi boo ñu xam ne renégociation yi du demee noonu de, du yomb noonu de. Ay clause la te lu ñu signé la ba noppi. Te nguur gu fi nekkoon, nguur gu askan wi tegoon la, ñoom ñoo signé, kon si yoon la ñu ko teg. Bu ñu waree dem bay renégocier, ah.
Dañoo waxagul ba tey lan la ñuy renégocier wala askan.
Ah.
Loolu la ñu bëgg a xam ñun.
Loolu moo la jaaxal fu mu nekk nii.
Waaw, ba tey lan.
Walf Quotidien dikk ci Guy Marius Sagna, nee na moom moo ko jaaxal, moom Walf Quotidien, ak kàddu yi nga xam ne moom lay yëkkati ca parlement ba mu nekk bu CEDEAO. Guy Marius Sagna désavoué. Daanaka ñoom député yu CEDEAO yi, en tout cas bureau ba mere nañ ko de. Nee nañ ko na ngay waxee bu loolee na yem Sénégal, waaye du fii. Xamal ne ngay waxee. L'Enquête yéen kaay daal di dikk ci offense bi nga xam ne, offensive bi nga xam ne Sénégal taxawee na ko jëm ci Jeux olympiques 2024. Bàkk na ay élément wam ya nga xam ne ñoom ñoo fa war a dem teew. Président Bassirou Diomaye war a jël roplaan bi tey jii, ñu ngi koy xaar ca foofee nga xam ne moo di Paris. Dafay teewe ubbite gi, dana sekk waxtaan it ak Emmanuel Macron. Li ci kanam raw li gët daañ ci dikkaat. Le Soleil yéene kaay, modification du règlement intérieur de l'Assemblée nationale, daanaka lépp mat na, waxtaane nañ ko. Conclusion yi tey jii la ñu koy jébbal Amadou Mame Diop. Amadou Mame Diop mi ngi ci réew mi moom it aka yaru mi ngi. Réactualisation de son règlement intérieur, l'Assemblée nationale accélère la cadence. Nekk ña nga ca liggéey ba fu mu nekk ni daanaka lépp yemb na. Groupe yi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon liggéey ba, nga xam ne li ko composé woon moo di trois pôles parlementaires et du représentant des députés non inscrits. Ñoom pare nañu liggéey ba. Ña leen assisté moo di assemblée administration bu Assemblée nationale. Conclusion yi nag daanaka dinañ ko déposé ci table Amadou Mame Diop tey jii. Loolu lañ wax. Ndax ani lan moo ciy mujj? 8 heures jot na. Waaw, doo bàyyi ma yeggali rek.
Tu as pris ton temps, hein?
Mais da ngeen daan jël sama temps, ma nit ma jël seen temps. Da ngeen daan jël sama temps.
Pare na.
Mamadou Fofana, yaa wax lii. Fu nekk ma kii laay defanteel, Yacine laay yónnee ay trac. Critique yéen kay daal di dikk ci seen projet bi nga xam ne daanaka moom lañ ñu jaayoon, waaye fu mu nekk ni accouchement bi metti na de. Est-ce que duñ ko def césarienne rek benn yoon? Césarienne mu daal di jeex, ñu jàll ci leneen, mu daal di génne. Réew mi quotidien daal dinay dikk ci li nga xam ne moom mooy mbir ma. Ah.
Septembre la ñu La rédaction, waaw.
Moom la ñu waxoon. Ah, Yàlla baax na, li ci kanam raw li. Ana Odia? Moom laay wër nii de. Ana Odia, fu mu ne?
Odia, mais est-ce que newul ci kanam a kanam?
En attendant, loolee mënti dégg daal, ñoom daal nee nañu.
Mi ngi noonu.
Odia ngi nii.
Waaw.
Lat Diop lañ convoqué.
Mi ngi ñëw si ah sa mbokkum ngoone la ci ndam bi dammeel. Ceex na kii sa mbokk la fu mu nekk nag moom bu ba Lat Joor la sol daal di dikk. Ñu convoqué ko mu dikk. Lat Diop, ton déguisement là jar na 1 milliard en proc moom mooy wax loolu. Très bien, Yàlla baax na li ci kanam raw li gët. Aja kon yaas koy ree.